Baldé mu ngi nii, mu ngi nii wal gis yaayam day def mbër. Ama mi ngi nii ak yaay ji. Ama yaram bi daw na.
Man nga sigil Medina, barki Yonent bi.
Ñëwal ñu jëlaat. Ah mais mbër. Mbër, ziar na la bu baax a baax.
Loolu lañ ziar bu wér a wér.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent.
Tey macha Allah, combat bi tey xawoon na doy waar. Tey supporters yi ñu bëree tey amoon nañu confiance avant ñu dem stade. Ba fi ñëwee sànq boo demee stade aussi am nañu confiance boo xamante ne maanaam daal xam nañ seen mbër day daan, mais loolu yaa ko liggéey ba def ko si ñoom wala.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent bi, di ñaanal sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njëriñ, ba mu gën a fekkee sama njëriñ sax, ak mbooleemu koo xam ne sama famille la, muy sama mag yeeg sama ñëpp. Waaw, di sant Zil Balde bu baax a baax, taxawu na ma nu ma war a taxawoo, xam na. Di sant ku su mel ni Père Malaw, Père Tafa Naar, xam na, Yves, xam na, Ibou Faye, xam na, Jibi Gueye, xam na, ku lim juum, staff yëpp maa leen di gërëm. Sant Yàlla bu baax a baax, rawatina nag samay sama sa ñu may àndal. D'abord métti woon na trop combat bi, métti woon na préparation, métti woon na trop trop, parce que am na yu fi jot a am, am na yu fi jot a xew, xam na. Waaye dañuy sant Yàlla rek, xam ni jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Di sant waa Pikine nag bu baax a baax, di sant waa Pikine bu baax a baax, surtout maa nag sama dëkkandoo yi, maa leen baalu àq bu baax a baax. Fii ak 10 jours laa dama leen sonal, fii ak 10 jours duñ nelawat, duñ defati dara. Sant naa leen bu baax a baax a baax.
Tey ñu gis tey, macha Allah, combat bi nekk na combat bu doy waar, muy combat mystique. Tey mystique feeñ na fa. Supporter yu bëri ñoo Ama Baldé ñoom benn instant mystique da ko xawoon jàpp benn côté.
Non, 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 mystique jàpp ma de. C'est que stade bi seddaay lañ nekk, seddaay lañ nekk, dafa sedd, xam na, te man dama ragal sedd, ku ragal sedd laa, xam na. Loolu la rek, combat bi nekk combat mystique, combat décision la rek, combat décision la rek.
Waaw, ñu gis tey daan nga Papa Sow. Ñu bëre ñi ngi wax naan tey Papa Sow daanu na, Ama Baldé teg na bëtam fenn muy ci Modou Lo.
Pare naa pour ñëpp, bàyyiwuma fi kenn, xale bu ndaw laa, pare naa pour ñëpp. Képp koo xam ne nag Yàlla boole na ma ak moom, pare naa pour bëre ak moom.
Tey ba ngay génn si kër gi di dem, bàyyi waajur yi, bàyyi dëkkandoo yi, nga xool loolu, je crois loolu nga bëree.
Waaw, sama am di jàmm, surtout ma sama xarit yu ma doon àndal, ñoo tax ma gën a bëre, xam na. Waaw, waaye tamit lépp dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ko may nag sama doomu nday ku su mel ni ceebu, xam na, ku su mel ni Ata, xam na, ku su mel ni Laay Diouf, xam na, ku su mel ni Umar Bongo, xam na, ku su mel ni Ma Abdou, maa leen koy may ñoom ñëpp victoire bi. Xam ne tam met na tam di jaale sama xarit boo xam ni sama doom nday la, sama seex, muy baylaat, parce que boo gisee tey ñu ma doon dar ñoom, moom moo mujjee wax ak man si digg géew, moom moo yor sama social, moom moo xam fu ma doon dem. Yàllaa ko moom si yoonu Touba mu def accident boobu ba léegi si préparation bu méttee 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 lañ nekkoon, xam na. Waaye tamit dañuy sant Yàlla, di ko Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, Yàlla xaar ko àjjana fu gën a ndaw bi, waaw.
Waaw, tey boo xoolee tey combat bi des na 2 jours, ay jafe-jafe am si. Tey promoteurs yi tey bu ñu toll foofu wax woo la yow mbër mi, loolu na ngeen ko doon dundee en tant que ngay lutteur professionnel?
Waaw, xam nga jaam day sant Yàlla rek, jaam day sant Yàlla rek. Tamit bu ñu ne woon combat bi yow tamit dañuy sant Yàlla, xam ni programme suñu borom la, mënuñu, programme suñu borom la, tamit dañuy respecté, xam ni programme suñu borom la.
Waaw, tey Assane Ndiaye dem na TFM, def ay jéego ba combat bi taxaw, lay wax promoteur bi?
Waaw, dañ koy ñaanal, doo koy ñaanal, parce que tamit lii rek la si jublu woon. Dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko ñaanal bisam bi, Yàlla na ko jig. Tamit ñun tamit ñaari mbër yi, Yàlla na ko jig, ku su mel ni sama mag Papa Sow, ku su mel ni man mii tamit di féliciter sama mag Papa Sow, parce que boobu ba léegi bañ duggee ba léegi deful benn violence, saagawuma, defuma dara, waxuma dara lu ñaaw, day waxtaan ak man ak lépp. Du ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Du ko ñaanal nag Defet bi Yàlla na ko jik, di ko ñaanal bu amatee combat bu dul waa Pikine, Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Waaw, tey ban message ngay lancé en tant que gis naa tey promoteur bi xolam set na ñi ma gisu benn violence ci làmb ji. Tey waa Pikine dañ lay yàpp ba ñuy dem. Tey ban message ngay lancé fi nga xamante mooy non violence?
Non, loolu dama leen ko yàgg wax, même ba signature bi, boo xoolee signature yëpp ñun ñooy ëpp Papa Sow nit. Su ma njëkkee, su ma jëlee parole, dama naan leen bu kenn xuloo, bu kenn xeex, parce que tamit ñun ñooy yàqu la rek bu ñu xuloowee xeex. Te yaakaar na ñun ñii suñ si mbër yi la. Moo tax dama leen di wax ba bañ kii, dama leen wax lu leer laa leen wax ne leen dem leen, Yàlla bu moom ndam, Yàlla ñu Yàlla defal ndam. Ñu dem, ñoom tamit ñu dañ may wax may def, man tamit mun je pense su ma leen waxee mun nañ def, noonu lañ ko defee rek.
Waaw, gis naa ba nga dugg si léegi si kër gi, yaa ngi gañ gañ yu métti. Da nga blessé ou pas?
Waaw, sama gaañu su tànk si wee laa gaañu. Xam na rek gars yi moom dañoo baax, dañoo bég, xam na. Di leen ñaanal taw fee, xam na. Képp kuy supporter Ama rek, képp ku bëgg Ama rek, maa lay ñaanal Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Xam na bu waa mun na ñàkk rek rek mënut a ñàkk, parce que booy xool am na ñoo xam ne seen tànk mun na gaañu wala mun nañ kii. Képp koo xam ne rek ñëw na si combat Ama am blessure, maa lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, di la masawu coono ñëpp. Képp ku si am bànneex nag, waaw, ñoo ngi siy félicité, ñoo leen siy félicité, xam ne noonu la. Di sant Yàlla bu baax a baax.
Lan ngay tàggoo mbokk yeeg supporters yi?
Waa, dañuy tàggoo di gërëm, di sant waa Guinée, xam na, di sant Baye Karim bu baax a baax, sëñ Abdou Karim. Tey appel normal la ma woo stade, barke Serigne Touba, appel normal na ma lan la, ma ne ko ndam rek laa bëgg, mënu ma demal jàpp daan. Maa ngi gërëm sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di gërëm njabootu Serigne Fall yëpp, di gërëm Cheikh Fall Mbor, borom Mbor, borom Mbor, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Soxna May Galal, maa ngi gërëm ñëpp, surtout maa Cheikh Fall Ngor, moom moo yor waa kër Serama Fall. Daf ma yónnee démb, dama dem Touba mu jox ma butéel. Tey mu bàyyi ba may dugg stade mu ñëw yónnee waat ma butéel. Maa ngi koy ñaanal taw féex, di ñaanal waa Mboro ñëpp taw féex, di ñaanal nag waa Guinée bu baax a baax, di ñaanal waa Touba, waa Tiwaawan, rawatina sama yaay fu mu dëkk Medina. Maa leen sant di leen gërëm, gis naa seen taxawaay, di masawu coon nag samay dëkkandoo, parce que tamit fii ak 10 jours ku nekk tëddatoo, defatoo dara, ñuy ànd sama yaay yi ànd sama yaay, maa leen masawu coono. Di nga sama àndandoo papa yoo xam ne sama papa dafa dem bàyyi ma fi tamit, taxaw nañ ma nu ñu ma war a taxawoo, ñoom ñëpp maa leen gërëm. Di gërëm nag sama mag Gilbert, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, di ko ñaanal jàmm, di ñaan tamit kër gi Yàlla na fi jàmm yàgg, tamit di ñaanal Pikine bi yëpp Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan jàmm, di ñaan jàmm, jërëjëf.